Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi aouzu bika min hamazati sayatini wa aouzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Serigne Mountakha Bachir, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal ak yàgg fi suñ kanam, di ko ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall, di leen ñaanal itam seen yéene ak seen mébét ci liggéeyal seen maam yu baax yooyu ñu defe ko nuñ ko bëggee. Naka noonu ñu wàccaat ba Lambaay di ko ñaanal njaboot ak Serigne Touba gi fi nekk, cheikh yi fi nekk, ku ci mel ni waa kër Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, waa kër Serigne Alioune Diouf Lambaay, waaye waa kër Serigne Baba Ndiir. Tey nag ñi ngi fii ci Lambaay, di dëkkub Serigne Aliou Diouf Lambaay. Waa Xidma TV ñëw di couverture journée xasida bi nga xam ne waa daayira Jaalibatul Maraaxib Touba Lambaay ñoo koy amal ren, toll ci juróom-ñaareelu édition bi. Ñu ne woon nañ waxtaan ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo séq liggéey bi, ku ci mel ni jëwriñ Ala Ndiaye nga xam ne mooy kilifa mbooloo mi, ak ku ci mel ni jëwriñ Seex nga xam ne moom mooy topp ci jëwriñ Ala. Waaw, xanaa rek ñu bàyyi kàddu gi ak jëwriñ Seex mu indi quelques leeral ci bis bi, tolluwaayu bis bi ak fan la daara ji jóge. Buñ jógee ci loolu ñu jox jëwriñ ji nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi mu tëj, nga xam ne dañuy tëj kàddu yi foofu noonu.
Aouzu billah, bismillah, barke borom Tuubaa. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, tey di leen joxaat seen wàccuwaay. Xanaa dañuy tënk kàddu yi rek, nuyoo bi sof ko ci nuyoo bi nga xam ne Baye Assane def na ko te mate la lool. Bu dee nag li Baye Assane wax muy wàccuwaay bi nga xam ne jëmm bis bi ak jëmmi cant gi indi na ko, defe naa ne lu fasantikoo la tey lu bari la, ndax ku nekk xam na ne cant dafa war, ndax suñu borom moo wax ne sant leen ma ma dolli leen. Te cant gi gën a féddaliku mooy cant gi nga xam ne jaam bi da koo def ba pare jaare ko ci nit, te danoo amul lu may borom Tuubaa. Waaw, cant gi li ko sabab moom defe naa ne loolu ci la bokk, ndax dañuy wax ne nit ku nekk ci ñun wala murid yëpp ku nekk ba nga jàppee Sëriñ Tuubaa nga baax, waaye ku nekk rek ba nga jàppee gul borom Tuubaa baaxagoo. Moo tax nit ku ne na nga def borom Tuubaa, loolu mooy sax mbaax ci yow. Mooy bis boo xam ne ni ko Baye Assane waxee, bisu cant la ak bisu kennal borom Tuubaa, ber ko def ko ni nga xam ne moom la ko borom def. Waaw, defe naa ne bis bi moom mooy li ci gën a féddali li nga xam ne moom lañ jublu ci li nga xam ne moom mooy jëmmi journée bi. Waaw.
Waaw, ginnaaw loolu kon jëwriñ Seex, ñu lay laaj rek daara ji nan la sosoo ak na ngeen def ba est-ce que tey ci juróom-ñaareelu édition, fan ngeen jóge ak fan ngeen dem ba est-ce que ci bis bi. Ku ne xam na ne juróom-ñaari édition ci édition boo xam ne annuel la, kon daara ji gàtt gàtt am na juróom-ñaari at. Ñu lay laaj rek historique bi nga leeral ko mbokki murit.
Waaw, jërëjëf Baye Assane, jërëjëf. Waa daara ji moom fi ñu ko jëlee mooy dadi dafa baaxoo ne mbir mu nekk buy tàmbali am na nu muy bindoo, ndax defe naa ne yoonu murid sax ba muy tàmbali am na foo xam ne fa la jóge, tey am na nu mu bindoo woon, loolu mën ta ñàkk. Waaye ci mbaaxuk borom Tuuba ak ci ndimbalam juróom-ñaari at yi ni nga ko waxee, nu ànd ak liggéey bi di nam na bi ba ku tedd ki indi ko fii mu ko indi. Tey nu ci yëg saa su ne ak yokkute goo xam ne yëg na ne borom Tuuba teg na ci loxoom. Loolu moom defe naa ne képp ku bokk ci jëmmi liggéey bi mën ngaa waat ne moom Sëñ Tuuba liggéey bi teg na ci loxoom, mooy dañ ci yëge Sëñ Tuuba. Te defe naa ne loolu moom jar na lu ne, jaral naa la sol daal li weñ di ko dox ba mu xar ngir yëg ci Sëñ Tuuba. Waaye yëg nañ ne moom borom Tuuba moom bis bi borom Tuuba dimbali nañu ci. Waaw, loolu moom Baye Assane yëg nañ ko bu baax a baax ci xeetu tolluwaay ak ci xeetu yokk goo xam ne bis bi yokku na ko, ak membre yi yokk goo xam ne yokku nañ ko. Te defe naa ne li Sëñ Tuubaa wax ne wajjaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne man samay xasida dafa taxaw taxawaay murshid, mooy sëriñ boo xam ne dalay jàngal yar la eggalal ci suñu borom. Te jëmmi daayira bi ci kenn googu lan taxaw, mooy fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi. Te ku nekk ci membre yi xasida def na ci yow loo xam ne say mbokk mënuñu ko ci yow, kenn mënu ko ci yow. La borom Tuubaa waxoon nag ne Seera Faal dafa bàyyi yàlla mi ko bind, bàyyi ay mbokkam, bàyyi boppam ngir sama jëmm ji. Waaye Sëñ Tuubaa ne dama koo jël defal ko ci boppam lu mu ci mënut, boole ko bokk yi gën a bokkam, ma regal ko yàlla boromam. Loolu la borom Tuubaa wax digg mag Cheikh Ibra. Waaye loolu moom yëg nañ ko ci biir liggéey bi moom, lu nu Sëñ Tuubaa defal loo xam ne kenn mënu ko cee fekk si. Kon defe naa ne Baye Assane liggéey bi moom am na fu mu jóge waaye am na fu mu ñëw. Waaw.
Waa kay jëwriñ Cheikh, ginnaaw kàddu yu matale yooyu nga xam ne leeral nga historique bi, leeral liggéey bi, leeral jàpp gun ko jàpp ak tawféex gu ci Serigne Touba def, ñu nga wëlbatiku rek ci jëwriñu liggéey bi muy jëwriñ Aly Ndiaye, ngir moom it mu yëkkati ci ay kàddu. Jëwriñ Aly, ginnaaw boo nuyoo ziyaare rek, ñu am ay kàddu yuñ la laaj yoo xam ne day aju ci mbooloo meek ni nga ko jiiteeg, ndax liggéey moom daanaka jiite sa kër rek yombut ba jiite mbooloo di yomb.
Kon Baye Allé, ñu ngi lay bàyyee kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillah, ina wàllu Yàlla wa ma tawfiq billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyuwaat bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalib yëpp, di leen ñaanal mucc gu ànd ak tawfiq. Niki noonu lañ koy ñaanale sëñ Muntaxa Basiiru, di ñaan suñu borom yàggal ko ci suñu kanam ba mu yàgg ñoo digal ñu yàgg jëfe. Ni ko noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ féetal ci gox bi di Lambaay, ko ci mel ne waa kër Cheikh Aliou Diouf Lambaay ñëpp, di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom guddal seeni fan bu baax a baax te yàggal seen ab taxawaay. Di wax ne lépp lu ñuy def rek daanaka ñoom lañ cee jiital bu baax te dañu cee jox ndigal ba loolee sotti ñu soog a ànd ak ñoom ci liggéey boobu du soog ko wéyal. Waaye comme ni ko Assane waxee rek, muy liggéey bi ni muy doxee, maanaam lu am am solo la, macha Allah. Ginnaaw kàddu yi nuyoo yooyee nag, dañuy delluwaat kàddu gi sëñ Assane ci muy ci laaj bi nga xam ne moom la jublu ci.
Waaw jëriñ Allé, ginnaaw nuyooyu matala yi ak ñaan yi nga xam ne jibal nga ko, yal na ko suñ borom nangu. Waaw, dañ la doon laaj rek daara ji naka ngeen di doxe, ndaxam ku ne xam na ne Lambaay dëkkuwaay la, waaye ndaw yu bëree bëri nekkuñ ci biir dëkk bi. Yéen naka ngeen di doxalee liggéey boobu noonu ak ñi génn, ñi fi nekk ak ñi nga xam ne daal nan ngeen structuré seen daara ba mën a am ay édition ba am septième édition bii nii? Loolu lan la doon laaj.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëfati Assane ci laaj bi am solo boobu. Di wax ne maanaam doxinu daara ji moom xam naa lu xaw a yomb a tënk la rek ci waxin. Di wax ne maanaam xañ na daara ji nag ñu paseefu rek ñoo ci nekk ak ay jàmbaar yoo xayte nii wax dëgg Yàlla doonoo takku rek jëm ci Sëñ Tuubaa, moo tax maanaam dajale leen daanaka dafa nekk lu yomb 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 ci wet googu. Di wax ne tamit ni ñu ko tënkee mooy dafa am ñoo xayte ni comme nekkuñu fi, danoo nekk benn cellule boo xayte ni ñoo daje ca fee ca saw mi Ndakaaru, nga xam ne maanaam dañuy fay amal daayira chaque dimanche. Ñi féete tamit fii ci Lambaay tamit noonu taxawaay boobu rek lañ ci am. Xañ na loolu tamit bokk na ci li nga xam ne tamit jàppandal na bu baax a baax daje gi, nekk loo am solo tamit, te ku ci nekk rek fa nga féete rek yaa ngi cay doxin wu am solo woo xayte ni rek wax dëgg Yàlla ma ngay jëmale mbooloo mi kanam bu baax a baax. Mu nekk tawfeex nag ak cant goo xayte nii rek lépp dañu day delluwaat ci li nga xam ne tamit ca lañ tënku woon rek, muy ilal xadimi minal xadimi, commencé ci Sëñ Tuubaa yem ci Sëñ Tuubaa. Moo tax am na solo trop, macha Allah. Kon dañuy delluwaat kàddu gi.
Waa kay jëriñ Allé, kontaan nañ trop. Kon ñu fàttali leen waat ko rek, ñu ngi woon fii ci Lambaay doon fi amal bésub xasida bi nga xam ne waa daayira Jaalibatul Maraaxib ñoo ko war a amal. Nes tuut nag ci kanam, ginnaaw bu kaamil bi wàccee ban xatnu ko ba pare, dinañ door njàngum xasida mi. Ñii durus commencé nañ durus bi, ñi nga xam ne tamit ñooy defal xéewal yi ñi ngi defal ci xéewal yi. Xam naa buñ demee ba ci kanam du ñàkk jëwriñ ñi liggéey bi ñu séqaat ak ñoom yeneeni laaj ak i tontu ngir ñu gën a leeral liggéey bi, nga xam ne bu ci lu baax nekkee murit yi nga xam ne dañuy jot vidéo yi di ko seetaan di doon ci mën a roy, ndax li maam Cheikh Fall doon wax rek, yoon wi moom roy la ak romb, te lépp lu baax da nga ko war a fësal ba kenn ku ci nekk teg ko sa bët. Waaw, loolu mooy doxal ak jaamu Yàlla daal. Kon ñoo ngi leen di tuubal baax, di leen jéggalu. Xam naa ne xaw naa xat torop, ñu tënk leen, war ngeen a delluwaat ci liggéey bi. Kon waa Xidma TV ñoo ngi leen di béggewaat bu baax, di leen ziar. Kon ñu dugg ci bis bi ci bisimilah, génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.